Ni war naa amaat ci biir réew mi.
Amet, ni nga ko waxee tigi noonu la ko fas yéene amalee. Njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall moo dëxëñ projet bi ni mel, mu dugg ci plan Sénégal émergent ngir rek indiwaat li nga xam ne moo di ab taxawalin bu am solo, bokk ci li nga xamante ni moo di ndox mi war a wala ngaan file ci diwaanu Ndakaaru, waaye ndox moo xamante ni moom la askan bi war a mën a jëfandikoo. Moo tax mu fas yéene amal beneen usine bu yees boo xamante ni moom la ñu amal fa nga xam ne mu daal ci wetu fi nga xam ne moo di monument de la Renaissance. Loolu nag dellu si waat ci li nga xamante ni ñenn ci askan bi dañ ko mën a soxla, mu dina segg ndox mi nga xam ne dina bàyyi ko ci géej gi, indil ko ñi nga xam ñoo di askan bi. Dina toll ci 100 000 mètres cubes par jour yoo xamante dina ko mën di produire. Li ni mel nag day bokk ci maanaam commerce bi nga xam ne tam jot nañ ko am foofu la ca kër Momar Sarr. Usine bi ni mel ñaari ñu dala am ab dendandoo fi la ci diwaanu Ndakaaru, ne mën na indi ab saafara ci ñàkkum ndox gi nga xamante ni dinañ ko mën rek maanaam di nemmeeku lana man la ngir mu mën a nekk loo xam ne luy antu la. Pose première pierre, maanaam lu bokk ci wàllum xeer boobule ak travaux yi daan nañ ko démarré 31 ci weeru mai bi nga xam ne la ñu nekk. Macky Sall fas yéene ci am beneen taxalin boo xamante ni bu yees la. Di ni mel nag mu xam ne dellu si waat bu baax a baax ka ni ci biir Le Soleil yéeni kaay day indiwaat beneen protocole boo xam ne bu yees lay doon, mu daal ndox mi nga xam ne dinañ nekk ci géej gi. Dinañ fas yéene amal ab projet boo xamante ni lu ñu lal la fi la ci diwaanu Ndakaaru, ndax di ko wéyal ci ay projet yu bari lool te wuute. Su ko defee lu jëm ci wàllum ñàkkum ndox moom nekk loo xam ne lu jeex tàkk lay doon, ndax SONES daan na ci gunge li nga xam ne moo di réewum Sénégal ci na mu gën a am met.
Ñu ànd ak Sud Quotidien yéenekaay yi daal di dem fële ca Conseil constitutionnel, ndax coow li fi mu toll nii moom dafa nar a bari.
Ñoom ñoo yor li nga xamante ni daanaka moo di daal àtte bu mujj bi, wala sax li nga xam ne daanaka moo di verdict bi war a tombé bu mujj bi, ndax non respect ñeewal li nga xamante ni moo di lu jëm ci wàllum parrainage ba li nga xam moo jëm ci wàllum parité bi. Tax na sept sages yi nga xamante ñoo nekkee ci makkaan gi ni mel dinañ àdduwaay tam dinañ joxe ab dogal boo xamante ni daanaka dina indi beneen mbir ci délai bi ni mel. Nag dafa nekk loo xam ne ñu bare bare ñu ngi koy xaarandi ne ndax wàccee ba nga xamante ni war na ci mën a am ak ndogal ba ñu fas yéene wàccee daana nekk loo xamante ni daanaka lu mën a nekk lu ñuy arbitré la waaw wala déet. Li si candidature itam nekk loo xamante ni yenn yi du mën a bokk ci élection yi ñu dëgmal, ndax daana am xàjj ak seen ci wàllu wi ni mel. Beneen laaj la boo xam ne Sud Quotidien jot na koo samp, ba tax na sax mu jot cee boole bu baax a baax li nga xam ne moo ci biir xëtam également kani ndax fu mu toll nii li nga xam ne moo tukkee ci yooyu liste tamit ñi war ko amal, ndax ñi nga xam ñoo di Conseil constitutionnel ñoom seen jëm bopp dinañ indi beneen taxalin boo xamante ni mën na jur ab polémique fi nga xam ne moo di ci biir Sénégal. Tax na ñenn ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàll wi, bokk na ci Nguuda Mbuub mi nga xam ne ci UCAD lay jàngale, nekk Conseil constitutionnel, moom tamit nekk constitutionnaliste, jot na addu ci wàll wi, jàpp xam bu baax a baax que ni délai yi nga xam ne war nañ ko mën a abbu ci wàll wi ak lu jëm tamit en dehors li nga xamante ni Conseil constitutionnel moo ko war a mën a indi, dafa war a statuer loo xamante ni daal mën na indi jàmm ak salaam, waaye tam boole ci li nga xamante ni ku ci nekk da nga ci mën a gis sa bopp. Waaye ne teewul loi moom loi rek la war a mën a doon, te bu ñu appliqué dina indi ab xaj ak seen amet.
Walf Quotidien moo ñu fekk si foofu ca Conseil constitutionnel, moom it ñëwaat ci li nga xamante ne nii moom mooy délai yeeg coow la.
Ab controverse moom daal lay waxee autour ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo nekkee ci boobu la makkaan, waaye tam bokk ci li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllu élection législative yi ak délai yi nga xam ne war nañ ko mën a abbu ñeewal li nga xam ne moo di boobu la xëccoo. Mu mel ni daal ñenn ci askan bi fu mu toll ni bu fekkente ni am nañ jafe-jafe ñeewal beneen dundin boo xam ne ñu ngi koy am, teewul tamit ci gën a nag wet ñi nga xam ne ñoo di politiciens yi, ñoom tamit seen guddi gu bët setagul ci la ñu nekk, ba tax na ku ci nekk yaa ngay duut baaraam tuuma. Ku mu mel daal ñàkk àndandoo gi ak ñàkk wóoluwante gi, kenn ku ci nekk mu fekkul sax ci sa morom nga ko am. Tamit am na yenn ci ay makkaan ñu koy duppee ay institutions yi nekkee ci biir réew mi tamit, tegewul ñenn ñi jàpp nañ ne daal seen doxalin ak lépp loo xamante daal ñu ngi koy mëne nekkul dara lu neex ki nga xamante ni moo di nguur gi di Macky Sall. Moo tax ab dànkaafu moom lu mënul ñàkk la ci ñenn ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujj gi. Ñoom ñu jàpp ne àtte bi ni mel fas yéene wadd bàyyi ko ca Conseil constitutionnel boobu moytul ñi muy incriminé du kenn ñu dul ñoom, waaye ne teew dina nangu li nga xamante ni Macky Sall ak nguuram jot nañ ko bëgg, mu di beneen taxalin boo xam ne bu yees la fas yéene doon. Kon mu mel ni Conseil constitutionnel daal la nga xam ne moo ko yot ci àtte bi mu fas yéene joxe boobu moytul daana indi ab jiyee ci biir réew mi, waaye ne teewul ñi nga xam ñoo di woy politique yi ñu ngi koy dànkaafu ci ne mu gën a gaawee amet.
Borom turbine ca kaw turbine ba moom Bougane Gueye Dany di xëy di ñu xamal ne daal du nangu benn yoon baare yëgoo di am ci li nga xamante ne nii moom mooy élection législative.
Xaj ak seen bi moom lay bañ a dégg, ba tax na mu jàpp bu baax a baax ne bu fekkente ni listam jot nañ ko annulé lu mu nangu la waaw wala déet, bokk na ci beneen laaj bi nga xam ne jot naa samp. Waaye moom nag la nga xam ne moo di bëgg-bëggam daal moo di amul xaaj amul seen la nga xamante daanaka moo am ci wàll wi nañ ko teg ci ne mu gënee, amul combine, noonu la ko duppee ci xëtu yéenekaay bi di Tribune Quotidien. Fala lalu ba ne lang moom ci jëm boppam jàpp ne loi bi ni mel dañ ko war a appliquer pour ñëpp, amul bennoo amul bokkoo. La ci mën a am daal fu mu toll ñi mën koo jàpp ci ab dëxëñ daal mooy que ni Bougane Gueye Dany fu mu toll ni moom mu ngi xam ne bu baax a baax que ni nguuru Sénégal ak doxalin bu mu fas yéene am di ci ànd ak ñi nga xam ñoo féete ci kujje gi dafa mel ni ab jaay doole bu ñu fas yéene yëkkati di ko teg ci kaw ñi nga xam ne te ni daanaka ñoo amul doole, te lu mel dafa nekk loo xamante ni yoon kese moo war a statuer ci lu ni mel bokk ci Conseil constitutionnel. Fu mu toll ni moo tax mu jàpp ne daal fu mu toll ni moom la mu gis ak la nga xamante ni jot na ko nàññee ci biir réew mi daal dafa mel ni ay bandi dëgg ñoom ñoo nekk ci njiitu réew mi, waaye tam bokk ci yenn instance yi nga xam ne ñoo war a décider. Te loolu nag ngir mu mën a nekk loo xam ne lu fiy jógee la, faaw mu laaj ab jàmmarloo bu ñu fas yéene abbu ngir indi ko beneen doxalin bu yees. Comme mu mel ne la nga xam ne gars yi ñu ngi koy mijoté, waaye.
Itam di ko romandaat fa nga xam ne moo di Conseil constitutionnel daal, moom jàpp na ne nekk lu atte boo xam ne en faveur ñi nga xam ñoo nekkee ci nguur gi la fas yéene doon, waaye en défaveur ñi nga xam ñoo nekkee ci kujje gi. Te atte bi ni mel warul mën a am ci biir réewum Sénégal, ndax ku ci nekk partage la war a doon, te ku nekk war na ci mën a gis boppam, Ahmed.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi xëy di ñu xabaar ne fi mu toll nii daal waa Yewwi Askan Wi taxaw nañ tenk, Sonko moom mu ngay fipp.
Noonu la ko xamalee, Ousmane Sonko jot na àddu ci li yaatu, waaye Yewwi Askan bi niki noonee ñeneen ci seen i biir tamit jot nañu àddu, lépp nag ngir duuj baaraam tuuma ki nga xam ne moo di Macky Sall ak institution yi fi taxaw. Da cee bokk na li nga xamante moo di yenn makkaan gu ci mel ni Conseil constitutionnel. Fu mu toll ni daanaka bu jàpp ne ci gël guyam daal la yor, maanaam lu ko neex moom lay décider, noonu lay demee waaw wala déet, loolu moom beneen at la boo xamante ni bu ñu war a mën a juger la. Vox Populi moom daal dellu si waat na ci li mu mënti doon ne Yewwi Askan bi daal fu mu toll ni dañoo radicaliser li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum taxawalin. Ousmane Sonko mu mel ni koo xamante ni daanaka ab rébellion dëgg ci la taxaw fu mu toll nii tembe, ndax appel bi nga xamante ni jot na ko amal moom sax da ko duppee ci lu jëm ci wàllum insurrection. Mu mel ni fipp ba nga xamante ni moom la fas yéene àbbu ci la woo ay Sénégal yëpp ne nañ ci taxaw, ci ne mu gën a mobiliser wu, ci ne mu gën a yaatoo. Bokk na ci 200 000 doomu aadama yoo xamante ni lu ñu war a mën a mobiliser la, lépp ngir dellu si waat ab jàmmaar la boo xamante ni moom lañ fas yéene àbbu seen diggante ak Macky Sall, ndax jàpp na ne Macky Sall li nga xam moo di bëgg-bëgg mu ngi koy santaane te dinañ ko def. Ñi ca jiitu nag moom ma nekk Conseil constitutionnel bi nga xamante ni lu bare bari war na ci mën a àddu ngir Sénégal gis ci boppam. Waaye Ousmane Sonko jàpp ne du ko def, ndax la ko waral mooy que ni Macky Sall mooy bum di bummi fa la nga xam ne moo fa war a mën a jógee. Juróom-ñaari sage yoo xamante ni daanaka lu Macky Sall wax loolu la ñuy def, te bu fekkente ni jot nañoo valider liste Benno Bokk Yaakaar, invalider li nga xam ne moo di liste Yewwi Askan bi, moom jàpp na ne askan wi seen jëmm bopp ñoom ñoo fas yéene jóg wala war a jóg ngir rek jàmmaarloo nguuru Macky Sall. Bu ko jaree ñu ne ko ñoqeet ci biir palais bi, ne ko ñàng fa nga xam ne fa la dëkk. Su ko defee jàmm ak salaam mën a am ci réew mi, waaye tam xëccoo xiiroog ngaayoo nekk lu fiy jeex, ñu wut beneen président, Ahmed.
Ñu teg loolu ñëw ci tiit ak njàqare mi nga xamante ne ni askanu Sénégal moom lañ nekkee ndax ñaawte fii dëkk. Le Quotidien yéen kaay ñëw ci.
Psychose la wax ci xëtam gu njëkk, jàpp ne ay série de meurtre yu bari lool te wuute la. Mu jàpp ne ñi nga xamante ni daanaka ñoo koy def tamit, bu fekkente ni pajal sa bopp léeg-léeg mu am ba ay waaw ak weew di ci wujju, bokk na ci la nga xamante ni daanaka moom lay jox fi la ci biir réew mi. Sénégal yi fu mu toll ñoo nekk ci guddi gu baax setagul, ndax ku ci nekku ne sa sañotoo nelaw ba yandoor. La ko waral mooy saa su ne mën nañu cekket sa buntu fekk la ci biir def la ñaawteef boo xam ne kenn mënul tollu li nga xamante ni moo taxawaay ba. Waaye nag da cee bokk na ñi nga xamante ni ñoo fas yéene ñoo war a mën a taxaw ci wàllu ngir rek aar askanu Sénégal ba na mën a mucc ci jafe-jafe yi ñuy nekkee. Fu mu toll daanaka ñu ñoo duut ay baaraamu tuuma, waaye ku ci nekk di tàllal say loxo di ñaan ngir rek jàmm mën a am ci réew mi. Jàmm ji ni mel da cee bokk wàllum série d'agression yi nga xam ne jot na am, ñenn ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum psychologie doomu aadama. Jàpp bu baax a baax que ne nit ñi seen jëm bopp fu mu toll daanaka ñu ñoo commencé di mémiser li nga xamante nii moo di lu jëm ci wàllum defante. Waaye tam jafe-jafe yi nga xamante ni jot na am te ku nekk ku ne la nga xam ne mu ngi ci sa mental dina la yóbbee léegi li ngay jural jafe-jafe, ba tax na ñenn ñi di ñàkk seen bakkan ci anam yoo xam ne dafa doy waar ba yegg ci loolu. Waaye tam yombul lool ci ab werante bu ndaw ñi jafaat sa bakkan. Li ni mel nekk loo xamante ne taxaay buñ ci war a mën a am la, ndax jotul tamit ñu jéem a gëstuwaat wala xooliwaat lu jëm ci li nga xamante nii moo di condamnation yi ñi am ci ñi defal ñaawte fi ni mel, ndaxte askan bi am nañ tiitaange boo xam ne kenn mënu koo naatable, Ahmed.
Lu mbóotkat yi di waa Enquête yéenekaay ñoom xëy def ci enquête bu yaatoo yaatu ci lii nga xamante ne moom mooy musiba mbaam ko moom mu am ci réew mi.
Noonu la ko duppee, ba tax na sax mu amal ak calcul, génne ay chiffres na ko ñàññi ci xëtam gu njëkk ne insécurité bi ni mel daal mu ngay gën di yaatu, mu ngay gën tamit di jur ay jafe-jafe, te gaañu daal bu ñëwee ba tiim la dafa mel ni lañ day njëkk a wax ci nopp daal dëyale ko mooy amul kaddu, amul dara, noppi rey rek moo fi xew. Boo tax na sax li ni mel ku gën a fësal mooy ñetti doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci anam boo xam ne ni bu doy waar la, waaye ci 2 fan dong ñu dal leen faat. Boubacar Sadio nekk nga xam ne daanaka moo di commissaire à la retraite, moom jàpp bu baax ka ni fu mu toll ne daanaka li ñu constaté ak li ñu gisaale daal mbir mi day gën di jéggi dayoo. Moo tax mu jàpp ne acte de violence yi ni mel fu mu toll ni insécurité dëgg moom lay wane. Moo tax mu jàpp ne dañu war a mën a multiplier li nga xamante ni daanaka moom moo jëm ci wàllum taxawaay bi ñuy abbu, ndax la nga xamante ni moo di sécurité bu ñu war a mën a am ci biir gox goxaat yi ngir rek aar ñi nga xam ñoo di askan bi, jàpp ne dafa manqué bu baax a baax. Massamba Camara moom nekk ab commissaire divisionnaire fi la nga xamante ni moo di à la retraite, moom tam jàpp bu baax ka ni kaa yi ni mel bu fekkente ni bëgg nañ ci indi beneen taxawalin, faaw ñu jéem a xoolaat lu jëm ci wàllum émotion yi, ci wàllum doxalin yi ak wàllum taxawalin yi nga xam ne askan bi am nañ ko ci seen biir, waaye tam lu ñëwal seen wàllum relation demlante bi dikkalante bi nga xam ne jot nañ ko àbbu, waaye tam gën a lal lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum matukaay ngir rek kaaraange mën a dox ci biir réew mi. Su ko defee li nga xamante ni moo di insécurité bi mën a nekk luy wàññiku, ndax taxawaay bi ci war kenn waru ko mën a jël ku dul ministère de l'Intérieur, Ahmed.
Musiba mbaa kumba yi mu ngi woy ci réew mi ba tey, moo tax Rufisque fële Libération daal di fay xëy ci xale boo xamante ne nii dañ koo soodee.
Bokk na ci tamit la nga xam ne dañ ko fas yéene dëxëñ daal di dëpp ci ab paan, waaye li ni mel mujjee wala antu ña ko doon amal moo di ña nga xamante ni njaboot ga mu bokk la. Ab bébé la boo xamante ni daanaka atam bariwul, ndax ci 4 dong la toll. Li ni mel nag moo ko yóbbee jafe-jafe ba nga xam ne jot na ko am. Ndox bu tàng daal lañ ko sotti ca bopp ba muy rogalaat ba wàcc ca dënn ba. Li ni mel nag moo yàq daanaka yaramam, jural ab jafe-jafe ñi nga xam ne day way Juróom amuñu sax moyens yi nga xam ne moom lañ waroon mën a yëkkati ngir rek a pàcc seen ab doom. Waaye na mu ane nag nekk loo xamante ni daanaka ay lay yu bari lool moo ci jot a juddu. Nañu doon dem daal ngir amal ab ket mën a faj boobule xale. Bokk na ci la nga xam ne moo weeri la nga xam ne moo di seen malaanu sutura ba ñu fas yéene abbu ci biir kër ga ngir rek négocier cas bi ni mel, ndax waa kër ga ci seen jëm bopp bëgguñoon mu siiw. Li ni mel nag moo tax ab nit daal moo bàyyi ko fële daal avertir ñi nga xamante ni ñu yëngatu ju jëm aar li nga xam ne moo di àq ak yelleefu ay xale ngir rek déterrer li nga xam ne daal moo di boobule lënt lënt ci biir famille ba. Noonu la ñuy ñëwee barki Dembo Ndiaye daal di teg loxo ka nga xamante ni jàpp nañ ne moom moo defe boobu la ñaawteef kooku la xale, ngir fas yéene ci wéyal tamit ab enquête di xaarandi fan la wane ti mujjee gëtëm ci jëfin bi ñu def boobu la gone bu am ci 4 at amet.
Bu ñu noppee ci li nga xamante ne nii moom mooy Libération yéenekaay, dañuy dem ci L'Observateur, borom gët yu yaatu yi, nga wax ma lu mu xëyee tey.
La mu xëyee tey daanaka moo di ñenn ñi nga xam ne ci lalu l'hôpital fa la ñuy nekk di nekk ci guddi gu bëx setagul, ndax seen bakkan bi nga xam ne mu ngi ci xobu gerte. Bokk na ci la ñuy dund sax nag moo di daal lu jëm ci wàllu maanaam greffe yi nga xam ne dina leen ko defal. Waaye ñenn ñi nga xamante ni dañuy am lu jëm ci problème mu rein, léeg-léeg taxawaay bi ci war nekk loo xam ne jafe-jafe gu mat sëkk lay doon, ndax ci biir réewum Sénégal dimbalante bi nga xamante ni daanaka ci wet gi ni mel dafa nekk loo xam ne dafay commencé di tumaranke. Ñenn ci askan bi jàpp ne bu fekkente ni ñoom seen jëm bopp daal léeg-léeg ñu tëdd ci lalu l'hôpital, xam ne dee rek moo leen di yot te dina yegg si, ndax la koy waral daal mooy que ni amuñu beneen solution. Askan bi ñi ci war a taxaw duñu ci taxaw, ndax yi ni mel dafa nekk loo xamante ni lu jafe lool la ngir ñi mën ko greffer nit. Da tax na mu dellu si waat ci jàmm ak salaam ak tamit ci wàllum dundin dafa nekk loo xam ne mënatul nekk luy antu, ba tax na ñoom seen jëm bopp daal koppar yi takkoo takk ñu ngi koy dépensé bés bu Yàlla sàkk. Ay témoignage yaatu te bari lool dala wàcc ci xëtu yéenikaay bi nga xam ne moo di L'Observateur quotidien. Ñenn ñi jàpp na ñoom seen jëm bopp daal kenn ki moom nee na lu toll ci 80 millions de francs CFA jot na ko amal ngir rek mën a espérer amal li nga xam ne moo di ab dund. Keneen ki moom daan ñoqati ci ay kopparam lu toll daanaka ci 180 000 francs CFA bés bu Yàlla sàkk ngir amal li nga xamante mooy dundam. Waaye tam bokk na ci keneen koo xamante ne na semaine bu Yàlla sàkk daal dina daan génnee lu toll ci 400 000 francs CFA, lépp ngir bokk ci la nga xam ne dina ko daan amal ngir rek mën a wéyal ab dundam, waaye mujj nekk loo xam ne daanaka duy antu amet.
Dañuy dem xool ji wàllu tàggat yaram, jafe-jafe yi nga xam ne Aliou Cissé am na ko, waa Stade yéenekaay di ñu ko xamal.
Da cee bokk maanaam Camara ma nga xamante ni moo xaatim ab contrat bu yees digganteem ak li nga xamante ni moo di Aston Villa. Ñu baree bari ci askan bi jàpp ne moom mu la daa waroon ñëw waaw wala déet fi nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. Ñoom ña ko jege nag jàpp nañ ne am na loo xamante ni moo di ab lënt lënt ci wàll wi, ndax doomu Sénégal boobule wala doomu France boobule nekkee foofee ci diwaanu Marseille doon football li nga xamante ni moo di Ligue 1, ñu bare bare dañ ko bëggoon, Sénégal ci la bokkoon. Stade quotidien nag moo dellu si waat ci wàll wi ne lu jëm ci wàllum attaque ak wàllum défense ba moytul suñ diggante ak Bénin ak Rwanda ba moytul daan nañ ko am, ndax blessure yi nga xamante ni jot nañ ko am. Waaye nag da cee bokk tamit lu jëm ci wàllum convocation ki nga xamante ni moo di Camara, Boubacar Camara moom la beneen coow moo ci jot a juddu, ndax ñi ko jege daal dañoo jàpp ne ndax Aliou Cissé jotoon na waxtaan sax ak moom. La muy siiw siiw daal ci mbir mi dafa mel ni benn wet kese lañ ko tegoon, ku ci nekk di buumu ko buumi ak a wax, waaye amul dara loo xamante ni lu taxaw la lu ñu waxtaan ak nga xam ne moo di boobule gone. Beneen gone goo xamante ni mu ngi ci beneen ak mbir moo di Sadio Mané lay wuyoo foofee ci diwaanu Angleterre, fa la doon amalee footballam déwén, ndax li ni mel daana fa anto waaw wala déet, boo moytulee dina nekk. Waaye nag la ci mën a am daal moo di Bayern Munich mu ngi koy courtiser ak li nga xam ne moo Real de Madrid, ndax ñoom ñaar ñëpp daal ku ne soxla na ko, di xaarandi fu wane di mujjee gëtam ci lu ñëwal ëllëgu Sadio Mané ci wàllum football amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lu mu xëy làmb.
La mu xëy làmbool moo di daal doomu Pikine bi moom la papam àddu ci wàll wi, moom tamit moo ñëw indiwaat beneen taxawalin. Boy Niang lay wuyoo, moom ci jëm boppam daal moom la ñu am ne fu mu toll nii lan rek lañ bëgg ci li nga xam moo di digganteem ak Balla Gaye 2, ndax moom tamit bokk na ci taxawaay bi nga xam ne jotoon na ko am digganteem ak Tapha Tine. Moo dina daal moom à chaque fois mu dellu si waat ci li nga xam moo di cour des VIP, dina fa jël leçon boo xamante ni du ko gaaw fàtte, ndax gi la yoon moo war a yéene amal beneen rinkum ci digganteem ak Balla Gaye tam mënu ko juróol ëllëg boo xamante ni day métti ba yegg ci lool. Lam te mën a am daal mooy que ni ngir ëllëgam mën a leer ci làmb ji, waaye tam mu am benn niveau bi, il va falloir que mu affronter ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ay ténor, te Balla Gaye 2 ci la bokk. Xaar ndi fan la wane ti mujj ki gëtam donc ci boobule combat, waaye tamit bu ci amee ndam fan la ko mën a yóbbu amet, beneen laaj bu samp la. Lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy.
Ayca, merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci revue de presse bi comme.